Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi ñëwaat ak yéen ci alazhar.com, alazhartouba.com, di seen site bi nga xamee ne dafay gëstu jeexiiti mag ñu baax ñi ak di leen jéem a jàngat, di feeñal seeni liggéey, di feeñal seeni jaar-jaar ngir tuut tànk yi ak ñi nga xamee ne ñi ngi dégg ñu mën cee roy. Ak it li nga xamee ne moom la ñuy faral di wax ne aw xeet bu dundee, boroom xam-xam yaa tax mu dund. Aw xeet buñ ko dee fàttaliku, jikko yaa tax ñu di ko fàttaliku. Jikko yooyu nag dafa doonoon yoo xam ne dafa fesoon ci mag ñu baax ñi nga xamee ne ñoo ŋànkoon diine ji, sàmmoon xiyam yooyu muy jikko yu rafet yooyu, ba Yàlla dogal Sénégal loolu am ca ndam lool. Ci jikko yooyu buñ ko dee wax kon jikko lislaam a tax, ndax yonent bi li ñu ko tagge mooy jikko wa innaka la ala xuluqin asiim. Mu nekk ay mag yoo xam ne nii bàyyi nañ fi ay jeexiit ci këri diine goo dem danga fa fekk ay mag yooyu xam mat nañ sëkk royukaay. Kon gën na caa rawatina kër Seexul Xadim gii nga xam ne moom ci jëmmi boppam dafa mat lépp ba ëpp ko, ak ay njaboot tamit muy ñi mu yar ak ñi nga xam ne ñoo jóge ci moom, muy ay góor ak i jigéen, ñoom it macha allahu ñu nekk ay royukaay yu mat di yu ñu mat a roy. Ni ngeen ko bokk xamee woon rek, tey jii ñu ànd feek Serigne Lamine Touré, muy ku ngeen xam ci alazhartouba.com. Ñu feggoo fi ba tey di sunu rakk di Serigne Mourtada moom Serigne Mouhamadou Lamine Lo moom soxna Muslimatu Mbàkke moom Seexul Xadim mi nga xamee ne tey jii moom la ñuy war a waxtaane ci maanaam mooy kan ak léegi maanaam lenn ci ay jikkoom ak lenn ci ay jëfam. Ki leen koy defal di seen mbokk si Abdourahmane la tudd. Soxna Muslim mi nga xamee ne nag moom lañu war a waxtaane tey jii, nga xam ne doom la ci Serigne Touba, mu nekk jëmm joo xam ne ju mat a bàyyi xel la, ndax dafa am ay mbir yoo xam ne Yàlla daf ko dénkoon. Mu doon jëmm joo xam ne nii dafa mel ne dafa nuru maamam, maamam jan muy soxna Jaara at yu néew ya, waaye jëf ju rëy ja. Ndax mel na ne ñu baree bari taxul sax ñu fekk ko ak dundam, waaye mel na ne tur yi foo ko waxee rek am na sax ay turandoo yoo xam ne nii maanaam bëgg ko ak it maanaam ab liggéeyam moo tax mu am ko ca gannaawam la. Fan wi guddul lool buñ ko nattee ci yeneen fan yi, waaye nag jëf ji rëy na lool. Buñ demee ba ci biir dana mel ne dana am lu ci gën a leer. Kon noonu nga xam ne noonu la leen kii bi alazhartouba.com di leen baaxoo di leen jàngatal mag ñu baax ñooñu. Tey jii ñoo ngi ci soxna Muslimatu Mbàkke bintu Seyxul Xadim. Soxna Muslim nag buñ ko waxee dañuy wax kon sëñ Murtala, wax it soxna Jóob Mbàkke, wax it ñeneen ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba, wax it sëñ Modou Moustapha, wax it ba ci sëñ Saaliw mu fi mujj, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk Sëriñ Touba. Moom mii nag di soxna Muslimatu Mbàkke moo ak Sëriñ Murtala Mbàkke mi ngeen xam te gën koo xam ci góor Yàlla ñoo bokk lépp, way jur wu góor ak way jur wu jigéen. Soxna Muslim nag moo njëkk a feeñ ci jamono, moo mag ci misaal bu doon te ne dañuy wax feneen, moo mag, sëñ Murtala moo ci topp. Bu ko defee ñoom seen néeg boobu ci boppam it bu ñu xoolee soxna Jóob Mbàkke moo ci mag, mooy taawu soxna Fat Tuuti, moom la ñu tuddee soxna Faati Isa, moom lañ ko tuddee way jur maam Cerno. Moom it jigéen la ju Yàlla defal tawfiix, ndax mokkal na alxuraan, bind ko ba bind ñeenti kaamil. Mooy seen taawu way jur wu jigéen. Soxna Muslim yi moo ci topp mi ñuy waxtaane tey. Sëñ Murtala soccee topp, mel na ne amoon na ay bind yu ci jotoon a jàll. Soxna Muslim nag bu ñu bëggee xam léegi maanaam fu mu feeñe, moom mi ngi feeñe fii ci Daaru Alimul Xabir, muy fi ñuy wax léegi Ndaam. Ndaam la gën a siiwee, waaye nag Sëriñ Tuubaa ma ko sancoon moom ci 1891 Daarul Alimul Xabir la ko tudde woon. Nekk ngi fi sëñ Ndaam nekkoon nag, loola rek moo tax maanaam ñu dem ba naan Ndaam, waaye kon Daarul Alimul Xabir la ko bor sëñ Tuubaa léegi kii woon tudde woon. Mi ngi feeñ léegi ci 19 ci weeru gàmmu atum 1337 ci hijri. 19 ci weeru gàmmu atum 1337 hijri ci Daaru Alimul Xabir gi.
Loolu it boo xoolee beneen mbóot am na ci, ndax bis boobu mu feeñ moom daana ko màggalal Sëriñ Touba, ndax bis boobu it 19 ci weeru gàmmo it ci la Sëriñ Touba jógee fii, jóge Daaru Manaan gi jëm Gànnaar. Bis boobu soxna Musli daa ko màggal ci ak dundam. Waaye gannaaw bi nga xamee ne jóge na fi, bi ñu xoolee ay date de naissance am, ñu gis na bis boobee ci la feeñ ci jamono, ci atum 1337. Loolu boo ko bëggee xam ci ati tubaab bi mooy 1918 la feeñ ci milaadi. Bi nga xamee ne kon niñ ko waxee léegi ci Daaru Alimul Xabir muy Ndaam, Ndaam moo gën a xew léegi, waaye nag nañuy sàmmoonteeg cosaan ndax Sëñ Tuubaa noonu la ko tuddee woon, Daaru Alimul Xabir. Bi mu fi feeñee ci at moomu ñu la wax 19 ci gàmmo wi 1337 dëppoo 1918, bi mu demee ba nga xamee ne gimmi na, maanaam war naa toll ci 6 at jëm 7, war a tàmbali jàng alxuraanu karim. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ci boppam moo ko dalal alxuraan, moo ko jàngalal it alxuraan, ba Yàlla dogal mu mokkal ba bind kaamil. Yàlla defal na ko tawfeex, bind na benn kaamil. Bi nga xamee ne mokkal na alxuraan ba bind kaamil, Sëriñ Ndaam it moo ko tàmbali woon di ko jàngal lenn ci xam-xam yi. Mën nañ caa misaal ne jàngal na ko léegi maanaam tasawudu sixaar ak tasawudu subaan, am na ñu wax seen léegi ndax jamono boobee nga xam ne ci la toll ci mokkal alxuraan ba jàng téere yooyu ci Sëñ Daam ba noppi nag, jamono boobu fekk na léegi xam nga ku baax ki tuxu ba Cheikh Moustapha léegi maanaam yilif yoon wi. Cheikh Modou Moustapha bi mu yilifee yoon wi nag, booba dafa sañcoon Touba Kayal gi, foofa la nekkoon. Bi mu dem, bi mu fa sañcee, mu yóbbu woon fa sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin Jóob nekk foofee di ko jàngale. Ba mu sëñ Modou Moustapha yemul foofu, waaye maami sëñ soxna Musli da ko yóbbu foofu, muy soxna maam Fat Tàkku, da koo jëlit yóbbu ko foofu ca Touba Kayal. Maam Fat Tàkku nag nekk googee bu fa nekkoon, nekk fa ak soxna Musli, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ñu xam booba nekkagul yilimaani Njaaréem. Booba sëñ Modou Moustapha mi ngi ko fo bàyyi foofu muy jàngale foofu xam-xam. Léegi soxna sëñ Mat Lamin Jóob boobu mooy ki nga xamee ne moo jàngal soxna Musli maanaam téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ak Risaalatul Xayrawaaniya ci fiq Imam Malik, moo ko jàngale al Anwaarul Muhammadiya. Kooku mi ngi wax ci histoire ak siiratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nga xam ne noonu la taxaw woon ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ak bëgg gu mu bëggoon xam-xam ak gëstu gu mu ci daan gëstu, taxoon na mu bëggoon lool siira. Siira moom mboolem xeeti xam-xam yooyu la ci gënoon a bëgg. Yàlla dogal na it mu gënoon caa ràññee ko muy ummahatul mu'minin, noonu nga xam ne soxna Xadiija jikko ya, soxna Aysa xam-xam ba, ak ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci ron yonent bi doon ummahatul mu'minin, ñooña la defoon ay nawle, daa leen xool, bëggoon leen lool, di gëstu seen cosaan. Loolu tax bi mu jàngee al anwaarul muhammadiya, nga xam ne lépp ci doxalinu yonent bi ak dundam ak waa këram, loolu tax mu gën caa gën a géeju. Kon xam nañ ne fii rek ci tuut tànk bii rek maanaam kon jaar na ci barab yoo xam ne ni barab yi xam-xam la. Bu jógee ci sëñ daa mokkale fi alxuraan, jànge fa tasawudu sixaar ak subaan ak naxju, ñëw taqoog sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi kenn dul xamleeti diir bu yàgg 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 yàgg. Ko yaakaar naa ne kon léegi maanaam loolu doy na sëkk firnde ci ne kon xam na dara. Bu ci dollee nag bëgg gën a kon da cee gën a rawati. Bu ko defee léegi sëñ Lamine, li nga laajoon ne léegi maanaam soxna si gannaaw bi nu xamee léegi ne jàng na alxuraan ba géeju na ci xam-xam, waa ndax soxna si bi mu xamee xam-xam bi mu ko amee, ndax defaat na dara ci éducation wala ci culture? Loolu tontu ba sëñ Lamine mooy soxna si day def na ci éducation muy tarbiya, def na ci saqaafa lu am solo loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa bëggoon xam-xam, bëggoon gaa yi xam-xam yi, bëggoon culture. Moom ci jëmmi boppam, moom soxna si moo daan toog di jàngaleel boppam. Moom soxna Musi ci boppam daana toog di jàngaleel boppam, di ci barkeeloo ci way juróom wa sëñ Tuubaa daana ko def, di ko barkeeloo ca magam yi sëñ Cheikh Ahmadou Moustapha ak magam yooyu, ñoom ñëpp daana ko def. Bi nga xamee ne dem na ba Yàlla dogal mënatu ko ngir xat-xati jamono ji ak yitte yi, ndax ñoom xam nga dañoo yore njariñ, fu ñu nekk nit ñi dañ leen fay fekk. Dugg googu ak génn bi day tax noo dootu mën a maanaam taxawee noonu mu daan taxawee xam-xam. Mën nañ laa wax ñi nga xamee ne soxna si jàngal na leen. Soxna Sooda Amar ko ràññee ko woon la, nekkoon ci kër ga, soxna si jàngal na ko. Soxna Afsatu Jeng, soxna su mos jàngal na ko. Soxna Afsatu Jeng boo ko xamul mooy wayjuru maanaam Serigne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañ moo gën a siiwee ci Cheikh Mbawar. Bu ko defee jàngal na it maanaam moom soxna Afsatu Jeng moom sëñ Matar Penda Jeng moo ko jur, mu ni ma la ko waxee moo jur sëñ Cheikh Fall Mbawar ci ni mu gën a siiwee. Jàngal na it soxna Daba Mbàkke Roqeya, soxna Roqeya moom Cheikh Ahmadul Basir, Soxna Musli jàngal na ko. Ñetti jëmm yii maanaam wér na ne soxna Musli jàngal na leen ca jamono ba muy amuk jot ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bi nga xamee ne dem na nag ba Yàlla dogal na ak jotam mayeetu ko ngir waxtu wu xat wi ak njariñ la ñu yoral doomu aadama yi ci doomu aadama yi di leen fekk fu ñu mën a ne, ci la wut nag ab jàngalekat boo xam ne léegi moom moo koy fayal boppam, yoral ko njëlam la ca war mu di ko def, moom la ko la yitteem rek mooy jàngal xale yi. Noonu la nekk ba nga xam ne ba ni mu fiy jógee jàngalekat boobu mi ngi fi woon, Bassirou Fall la tuddoon ki mu mujjoon a jël. Bassirou Fall moomu toog na ab diir maanaam ànd ko ak sëñ Moustapha Lo moom it muy def ca loolu ba Yàlla dogal xam naa diggante war a jeex mu dem, waaye bi soxna si jógee moom ba jàngalekat ba mu doon ba doon taxaw loolu Bassirou Fall la tuddoon, nekk na fi ab diir soog a nekkaat ci yeneen yitte. Noonu nga xam ne noonu li nga laaj ci ne ndax kon maanaam bi mu da ngaa wax ne ku bëggoon xam-xam la, waaye kon lu ciy firnde ne kon léegi xam-xamam boobu mu bëgg am na jeexit ci ak doxalina wala ci aw dundam. Loola tontu bi lu leer la. Sëñ Moussa Ka mi ñu xam, historien bu mag boobu, soxna Musli daf ko daan jël indi ko fii di nekk ak moom ñaari weeri Yàlla, léeg-léeg mu nekk ak moom ñetti weeri Yàlla, la war ca moom mu di ko def ak la nga xam ne kon mooy li war ci doomu aadama yi. Bu ko defee nag léegi lam ca jublu woon, jubluwu ci dara lu dul xam ne sëñ Moussa Ka géej la, géej nag bu fekkee da ngaa nekk ak moom da ngaa war a fexe ba loo gën a mën a amee ca njariñ ya. Loolu moo taxoon mu di ko laaj histoire yoon wi, lam xam ca sëñ ba, lam xam ca mag ña, moo tax mu di ko téye lu mat ñaari weer Yàlla wala léeg-léeg sax mu jëm ñetti weer Yàlla, la war ci lépp mu di ko def. Loolu moo taxoon it ba tey bëgg gu mu bëgg xam-xam mu fexe ba digal sëñ Moussa Ka ne ko léegi kat ndax ni mu ko doon nettalee histoire sëriñ bi, di ko nettali jeexiti sëriñ bi, soxna si xam ne lii kat njariñ la, ca njariñ lii kat ñëpp ko war a bokk, mu digal sëriñ Moussa Ka ne ko kon dama bëgg nga taalif Jasaawu Sakkoor bu jéeri ji. Kon mu mel ne Jasaawu Sakkoor bu jéeri ji bu fekkee am na, mi ngi amee ci barkeb soxna Musli, waaye mi ngi amee it maanaam ci maanaam làmmiñu sëriñ Moussa Ka, waaye ci ndigalu soxna Musli Mbàkke. Kon loolu xam nga rek doy na sëkk, maanaam sëñ Mourtala ak sëñ Lamine ngeen xam ne loolu firnde la ne kon participer na ci culture, gën na caa rawati culture mouride, participation boo xam ne bu am solo, ndax bu ñu xamee ne Jasaawu Sakkoor bu jéeri ji histoire 21 at la, histoire 21 at la, xam nga kon loolu yàgg na. Bu ko defee sëñ Moussa Ka sax ci biir loolu wax na, nee na ci misaal biñ la waxee bis boobee nga xam ne ci la gën a àddina, sëñ Moussa Ka ci biir Jasaawu Sakkoor nee na bii bis la soxna Muslim Mbàkke doom jay màggal ba tax ma woy ko Yàlla naa ko àggal. Bu dul ko nag yow, dégg nga kon sëñ Moussa Ka nangu na, bu dul ko nag yow du ma woy xibaar yi di sulli mbóot ya ak ndam ya wër na bëri yi. Kon la loolu maanaam kon Jasaawu Sakkoor boobu nu sante ko soxna Musli mi nga xamee ne moo ko digal soxna sëñ Moussa Ka ba mu andi ñu ko lool. Naka noonu ba tey bu ñu xoolee sëñ Moussa Ka ci xasida googu nga xam ne léegi mooy bis bi soxna Musli ganee àddina, dooni date boo xam ne date historique la, ni ñu koy waxee date historique la, ndax mooy bis bi sëñ Touba génnee Daaru Manaan jëm gànnaar, muy maanaam tukkib ñaareel bi, 17 fan ci ak sasin, war a dëppoo 1903, 1321 mu la sëñ Touba génn fii ci di 19 fan ci dib gaawu ci gàmmo, léegi jógee Daaru Manaan gi léegi dem maanaam Mauritanie, jaar ngaa bu jaar noonu mu ba keroog mu dem Mauritanie. Bis booba it ba tey ni la ko waxoon léegi moo dëppoo bis bi soxna Musli génne àddina. Sëñ Moussa Ka firndeel na lool, nee na danaa la wax fu mas a jaar ca ak sasin di wër ci jéeri ji ba xaama wam sasin. Xaama wam sasin ci la sëriñ bi ñibbi si Tuubaa. Kon la tàmbalee ak sasin ba wam sasin muy 21 at, sëñ Moussa Ka kon moom la tënke Jasaawu Sakkoor bu jéeri ji gannaaw bi ko soxna Musli digalee. Loo tax mu ne bii bis la soxna Musli Mbàkkey màggal, moo jara màggal ku ca dem faf xàggal. 19 fan dib gaawu ci weeru gàmmo la fa gontey saawa. Nee na keroog rocc na mbóoti daaru ya def ko ca daaroom ga fa ndaam ak sero ya. Yow soxna Muslimatu Mbàkke nang ma ñaanal ma wér ba xàggale ko yow miy saabal. Yow soxna Muslimatu yow miy waada dogul ma wér céng ba xam muraada. Danaa fi way lu sut Jasaawu Sakkoor ci ay xibaar insa rabbi kay buur. Sëñ Moussa kay wax xibaar niti xat yu teg juróom-ñaar ci jéeri ji mën la yem ak juróom-ñaar. Kon leer na ko, kon juróom-ñaari ati Gabon yi leen la naan wurta mën a yemook ci ay xibaar ak ay xew-xew la bëgg a wax. Léegi 21 at yoo xam ne ni ba tey ay xibaar ak xew-xew la, muy kon yoonu gi jéeri ji. Kon gis nañ ne fii 27 at yoo xam ne nii La ca ëppoon ëpp ca maanaa ci ay xew-xew, sëñ Moussa Ka dajale na ko, waaye mi ngi ko dajale ci barkeb Soxna Musli, mu nekk koom moo xam ne murit yëpp ñoo ko bokk, waaye koom moo xam ne jullit ñëpp ba tey ñoo ko bokk. Kon loolu sëñ Lamine li nga laajoon ne kon lu mu def ci culture, loolu rek bu yemoon foofu rek yaakaar naa dana doy sëkk, ak daaray alxuraan ji mu taxawoon ak ji mu taxawuloon bi nga xamee ne kon dem na ba mën a tugg. Naka noonu noonee la daan jàngale ay doomam. Maanaam li ma jublu ci ay doomam mooy ñi nga xamee ne dañ ko daan tudde doomi taalibe ak doomi ay magam, ñu tudde ko ko, ñëw jox ko ngir mu yar leen, def ci ñoom jikko. Noonu yi la leen daan jàngal, jàngal leen diine, jàngal leen ab yar, jàngal leen it liggéeyu kër. Saw ak cawarteem àggoon na ci moom ci jëmmi boppam, ndax moom day dem ca waañ wa di leen wax ne def leen nii, def leen nii, def leen nii. Bu ne ko yaaram, baat boobu lañ daan jëfandikoo ci seeni jamono. Bu ko defee bu ne ko yaaram, mu ne déedéet, damaa bañ, damaa bëgg fu ngeen man liggéey bi ba fu ngeen dem du ngeen fa am gàcc. Kon gis nga, xam na kon responsabilité bi ñu gàlloon ci kawam, xam na it ñi ko tuddee doom, maanaam responsabilité bi ñuy séentu ci moom ak li ñu bëgg mu def ko ci ñoom. Moom moo daan ne ca waañ wa di leen jàngal ba nu man. Kon ku sawar la woon, loolu li muy tegtale. Waaye it maanaam ku xamoon nañu yar la, ndax dañoo wax ne yar taqoo baax na ci, yar taqoo baax na ci. Ndax Sëriñ Tuubaa ci mujjam ba nga xamee ne kon léegi am na ku ñëwoon di bëggoon mu yar ko, def na ko yar day taqoo da caa baax, ci fi mu toll nii maa ngi ciy neen, kon da ngay dem ci am fu ñu mu ko yebaloon. Kon mu ñoom xamoon nañu maanaam yar boobu ba dañ daan taqoog ki ñuy yar di ko jubbanti. Bu dee ca liggéey ba ak yooyu yëpp. Kon ci loolu la nekkee di yar ñooñee ñi nga xamee ne doomi kilifa yi, ma nekk doomi sëñ Modou Moustapha yi, doomi sëñ Fallou yi, ndax kenn ku ci nekk am tudde nga ko doom, ak doomi taalibe yi nga xam ne tudde nañ ko doom ngir maanaam barkeelu ci moom ak jikkoom ja ak bëgg mu def ci ñoom jikko yu rafet. Mu noonu li leen daan teete. Ba tey li nga laajoon léegi ne soxna Musli, kon xam nañ ne maanaam def na ci culture, ndax Jasaaw Sakkoor boobu ñu wax rek, xam na ni boroom xam-xam la, ndax jàng na, dafa taxoog ñu boroom ay boroomi xam-xam. Te nit ku am xel rek, bu yàggee ak boroom xam-xam, bu yàggee rek kon léegi dana am xam-xam. Kon andi nañu léegi lenn ci li mu participer ci culture ak ni mu participer ci yar. Yar wax nañ la ne soxna ji tout tànk yi, sàbbanjen yi mooy terme bi ñu jëfandikoo léegi. Sàbbanjen yi ñu ko daan jëf tuddee, moom xamoon na la ca waroon muy responsable, da daan taxaw ak ñoom ba génn fa ay muslimaatin taibaatin xaanitaatin abidaatin yoo xam ne ni génn na ci ñoom, ca moo leen def jikko jooju. Bu ko defee kon li nga laajoon ne soxna Musli ndax dafa yemoon léegi ci tarbiya ak dundal culture ak jàng xam-xam, déedéet. Am na feneen fu mu àggoon, waaye liggéey it kenn mënu ko ci woon. Soxna si dugg na ci domaine u mbay, agriculture, def ci lu doy waar. Loolu yi li tax mu def ko mooy li suñ borom digle ne dee leen jëf, ndax bu ngeen jëfee gis na ko moom Yàlla ak yonenteem, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Naka noonu ba tey ni suñ borom waxe woon na famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi, loolu it màndarga la, tegtal la ci liggéey. Loolu yooyu ngëm-ngëm yooyu nekkoon na ci moom. Beneen firnde bi gën a jege it mooy li Sëriñ Tuubaa wax ci Maxaalixu Niiraane: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri waxami. Jullit bu mën a doon wala nit ku mën a doon mu sàkku lu dagan lu mu sàmme diineem, sàmm ci ngoram, loolu farata la ni julli doone farata. Kon noonu moo taxoon bi nga xamee ne Yàlla dogal na ni ñu ko waxe woon léegi nii rek, bi soxna Aminata Lo génnee àddina, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm moom ak ñam fa fekk ñëpp. Ba Yàlla dogal maanaam Serigne Touba def lu la ca war ba noppi, digal sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Maxtaar Penda Jang ñu yóbbu ko ca Guy Texe. Ba ñu toogaatee ab diir ba sëñ bi kiyaat ba dem ba géej ba ñëw, dafa yebal sox kii sëñ Modou Moustapha ne ko demal ca sa néeg ndey, boo demee léegi maanaam yónni ko fa yitte. Maanaam ñoom ñi ci néegu seey lañ, ñi nga xam noonu la ko wolof yi di néeg bu nekk ñu wutal ko aw tur, ay seey lañ. Bi sëñ Modou Moustapha demee Doriga la demoon fekk fa soxna maam Fat Tàkku. Soxna maam Fat Tàkku nag moo indi soxna Fat Tuut, moo indi soxna Muslimi ak sëñ Mutala. Bi mu demee wax ak moom ci yitte ji ko Sëriñ Tuubaa yónni, soxna maam Fat Tàkku xamal ko léegi ne ko maanaam ay ndey yu ndaw day nekkatuñu fi, xanaa seeni dooma fi ne, maanaam kon ay lu ñu di taxaw taxawaay càmmiñi sëñ Modou Moustapha ñoom, muy lan doomi maanaam maam Fat Tàkku ñooñu. Waaye bi nga xamee ne kon léegi ndigal loolu ñëw na, maam Fat Tàkku ca pas-pas ba Booba fekk na Yàlla jox ko léegi maanaam ma nga ak ñetti bant yu jigéen, muy léegi soxna Fattuut ak soxna Mbeeye, waaw, muy soxna Fattaku ak soxna Mareema, soxna Mareema, ñetti ak seen càmmiñ di maam Cheikh Fattaku. Yëpp bant yi la ko Yàlla jox. Mu boole loolu lépp nag jox sëriñ bi. Bi ndigal li ñëwee ci jamono boobee, xam nga am na booba ñu bari sax te jamono boobee, maanaam liñ jublu nett ci histoire bi mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu lañ bëgg a saxal. Bi nga xamee ne ndigal li ñëw na foofee, soxna maam Fattaaku def noone ñu baree bari ca tund wa ne ko yow day wàcc nga sa loxo ci waxin bi, ndax yaa ngi yore ñetti jànq yoo xam ne ni sunuy nopp kenn ku nekk maanaam mën nga cee am 100 wëll ak 100 jaam. Jamono boobee maanaam am na ñu daan cane lool. Nga di ko jox koo xam ne nii léegi maanaam danaan Yàlla nee na te amul sax lu mu reere, noonu lañ ko waxee woon. Waaye gis nga pas-pas mu de mu indi soxna ya. Soxna Mareema Jóob moomu nga xam ne moo doonoon seenub jigéen, sëñ Masamba ci la kii woon, maanaam kër sëñ Masamba, sëñ Mbàkke, sëñ Masamba Mbàkke moo ko mu doon di ko denc. Maam Cheikh Fattaku bi mu ñëwee, kenn ku nekk xam na li mu doon ci kër gi ba Yàlla dogal maanaam ak ràññeeku gi mu ci ràññeeku ba bokk ci ñi nga xamee ne mujj nañoo liggéeyal sëriñ bi. Soxna Mbiyee moo indi soxna Ami Seex, soxna Fatou moo indi sëñ Murtala ak soxna Muslim yi ñuy waxtaane tey. Loola Yàllaa xam la ca sëñ bi jublu woon, waaye xëy na la nga xamee ne soxna Aminta Lo doonoon na ab seey te Yàlla dogal mu teeloon a génn àddina, xëy na loolu la ñuy wax ndax wóoruñu, moo tax noonu lañ ko wax ak mbirum baatin la, moo taxoon xëy na sëñ maanaam Sëriñ Touba doon yabalaat sëñ Modou Moussa mu demaat ci néegum ndeyam ngir maanaam ku mën a taxaw taxawaay yooyu. Waaye ba ñu demee, soxna Maam Fattaku daf leen a nangul loola ba noppi nag def ca pas-pas bu rëy. Jamono boobu jamono yi ci yéen Jolof la. Pas-pas ba mooy lan? Bi nga xamee ne ñëw nañu, sëñ Modou Moustapha àndaale na ñooñu nga xam ne bu dee ci wàllu meen ay rakkam la ñuy daal di doon ay rakkam, ndax bàyyil xel ne maanaam bi mu ñëwee Maam Fattaku daf ne ko ay ndey yu ndaw day nekkatuñ fi, waaye ay càmmiñ ñoo fi des. Bi soxna yooyu ñëwee ba toog ba noppi ca ëllëg sa léegi soxna Maam Fattaku ñëw. Bi mu ñëwee léegi fekk waxtu ndeqi la ci yéen Jolof, mu bëgg a siyaare ku baax ki ca boobu mi ngi soog a ñëw jóge dori ga, fekk ku baax ki ne ci ay lawraatam noppee ko, mu daal di jawali tool ya di dajale ci ndéq ma. Bi sëñ bi génnee daal di laaj sëñ Modou Moussa, mu ne ko ana sa ndey? Mu ne ko maa ngi ca ndajale. Mu ne ko am nga ndey ju mat sëkk, ju mat ndey. Bi mu ñëwee mu laajaat ko ne ko lu waa Kajoor wax, mu wax ko fa lañ ko waxoon. Mu ne ko am nga ndey ju mat ndey sëkk. Bu ko defee kon léegi foofa lañ ca jubloo xam le rek kon mooy cosaan la, wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu, te mooy loolu mag loolu maanaam mag ñi daan faral di na di léeb naan maam mooy sàkkul sët ba barke, maam mooy dabul sët ba barke, maanaam muy dafay fekk lu baax ne jiitu woon fa, boo defee loola bu ñëwee lu baax dafay daal di yomb kii. Kon bi ñu xamee noonu te taxawaay boobu nga xam ne moom taxaw na ko moom soxna Maam Fattaku, muy taxawaay bu rafet ba Sëriñ Tuubaa gërëm loo ko ba wax ko loolee. Soxna Fattaku moomee nag moo indi soxna Fat Tuut. Soxna Fat Tuut moomu mooy ki nga xam ne kon moo ñu indil kon léegi sëñ Murtala ak soxna Musli mi ñuy waxtaane tey. Loolu it am na jeexit, jëf ju baax jooju am na jeexit. Jeexit jooju mooy soxna Fat Tuutu moomu nga xam ne moo jur soxna Musli, moom la Yàlla dogal it mu jànge fii ci Daarul Alimul Xabiir, sëñ daam jàngal ko ba mu mokkal alxuraan, mu bind juróomi kaamil yu mat sëkk, juróomi kaamil. Kon loolu xam nga ne meññet ba ma nga daal di tàmbali di feeñ ci lu baax la, ndax jigéen ju mokkal alxuraan bind juróomi kaamil aw amul sax ci réewi naar yi ba moom ba kii na, kon yaakaar naa bariwul sax fii. Loolu sëñ Modou Lamine Dia waxoon na ci xat katabat bi yeddi fa ummu naa tuuti bi kabbi ramadaana fii laylati jumaati mawtuha stabaana, maanaam bi mu koy martial bi mu faatoo mu wax ne 22 fan ci weeru koor la faatu ci guddi gi àjjuma, waaye moom kat bàyyi na fi jeexit. Nu mel ne nii ñuy fàttalikoo soxna Muslim, moom it loolu la jublu, loo tax mu ne xat katabat bi yadiha masaahifa tuaddu xamsatan turaaka aarifa, bind na juróomi kaamil ci loxo boppam. Li tax ma la koy wax nag, turaaka aarifa li gayriha min jumlati niswaan, damaa bëgg nga xam tihil masiyata mina sudaani, ngëneel lii nga xam ne suñu borom dénk na ko nit ku ñuul ku jigéen koo xam ne mokkal na alxuraan bind juróomi kaamil, te mooy wayjur soxna Muslim ñu waxtaan tey. Bu ko defee kon léegi foofu gis nañ ne léegi maanaam Yàlla waaw gis nañ ne soxna Muslim ñi ngi ci Maanaam loo bi ñu indee waaj loolu yi nga xam ne moo doon tegtale léegi cosaanam, loolu nga xam ne maamam fàgguloon na ko lu baax ci kër ku baax ki. Kon bu fi feeñee war naa mën a baax, kon xel war naa mën a nangu loolu. Léegi nag noonu mu doon sonne ci liggéey nag, wax nañ la léegi moom mi ngi tàmbalee woon mbay ba mu nekkee Njenne. Dana ñëw ci kanam nde Njenne ma ngi fay dem ci diggante maanaam 1945, ndax ci ndigalu sëñ Fallou ca la demee Njenne. 45 46 la demee Njenne. Foofee la tàmbali woon ñu di ko bayal ba Yàlla dogal bi ñu ñëwee ba 1952. 52 nag ci la Yàlla dogale sëñ Basiiru, boo fekk na sëñ Isaa noppalu. Léegi ci la ko sëñ Basiiru woowaate ne ko demal, demal dekkalaat Daaru Salaam ge. Daaru Salaam googee nag mooy kër gii nga xam ne moo soowu kër sëñ Murtala gi ca Ndaam. Li tax mu naan mun ne sëñ Basiiru ne ko Daaru Salaam gee, boo demee ci Irwaa u Nadim dalay wax ne jamono bi nga xamee ne kërug Daaru Manaan gi lakk na ba sëriñ bi jóg léegi maanaam di seelu ji, maanaam fu mën a nekk ba ñu yeesalaat kër gi. Bi mu jógee maanaam ba ànd ak jël bagage yi, dafa ñëw ba Daaru Alim daan ne ah fekk rafaate la woon naa ko Abdourahman, kon mënatuma faa wàcc, daal di jàll. Bi mu jàllee ba weesu maanaam pencum Daaru Alim muy pencum Ndaam mi la daal di samp foofa ak kër, daal di koy tuddee Daaru Salaam Assaaniyatu. Noonu la ko tuddee, Daaru Salaam Assaaniyatu. Léegi ca gis nga farlu mag ñi, sëñ Amsatu moo nettali, sëñ Moustapha Lo nettali na ma ne ma, sëñ Amsatu moo ma nettali ne ma la ma njëkk a liggéeyale Sëriñ Tuubaa mooy ci Daaru Salaam Saani gi, muy kër gi soowu maanaam kër sëñ Mourtala gi ci Ndaam. Nee na keroo takk nañ fa juróom-ñaari néeg yoo xam ne ni am na kubéer, doom yooyee moom laa njëkk a téye kon di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mi nga xamee ne nag léegi Yàlla dogal na ñu yeesalaat këru Daaru Manaan gi ba noppi, sëriñ bi dafa meebuwaat ci Daaru Salaamu Saani kër googu, delluwaat Daaru Manaan, kër ga mel ne lu gent. Bi nga xamee dem nañ ba 1952 nag la sëñ Basiiru joxaat ndigal soxna mu si ne ko demal yeesalaat kër googe. Bi mu ñëwee nag moom da koo defoon léegi ab bayukaay, doon di ci def fuddan ak léegi yenn mbay yi nga xamee ne kon léegi yu kii la, muy kon kër gi soowu ci kër sëñ Murtala gi ci Ndaam. Wa nga xam ne ak kër la woon, waaye du dëkk, ak kër la woon rek, kërug seelu. Loolu mi nga amoon ci 1950 yi, am na ñuy wax 1900 léegi maanaam 52. Boobu amoon na fi léegi lu ñuy wax ay déeg yi, maanaam bu dee ci misaal ci wetu Sonatel bi, ay déeg yoo xam ne ay sol boog la maanaam la tuddoon ak woobe. Xam bi ñu demee nag ba ndox mi ñàkk, waaye boo gisee ren jii bi mu indoon ne gis nga naana déeg yaa ngi tàmbaliwaat di ñëwaat. Waaw, muy sol boog ak woobe ci la soxna si daan bay. Daana bayaati tàndarma yi nga xam ne moom ngay gis fii it, tàndarma yi ngay gis fii it, yooyu yëpp ba tey maanaam soxna am na soxna suune soxna bu sa baara moom maam Cheikh Fata ko nee na ma lépp soxna Moussa ko fi jëmbat. Mu daan ànd ak jigéen ñi léegi maanaam ñuy jëmbat tàndarma yi ba ca wetu Daaru Salaam. De kii laa ron yi laa bëgg wax, ron yi maanaam wax ron yi maanaam tàndarma yi, ron yi nekk fii yëpp moom moo ko fi jëmbat. Ci 1951 jëm 1952 mu tàmbali di fi bay jëmaale léegi fa ñuy wax lasar, lasaru sëñ Thierno Boussa, foofu yi daan na fa bay. Mu mbay fi bay mu yaatu moo xam ne nii buñ la waxee ne léegi ci 1952 boobu rek léegi wa maanaam bay na, ñoral na ci gerte 30 tonnes. Xam nga 30 tonnes jamono boobu ci 1951 baykat dëgg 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 moo koy mën a bay, te soxna si bayal na ko, bay na ko fi. La tax mu man loola nag booba dafa doonoon jëmm ju xereñ, ndax dafa Yàlla dafa dogal léegi ki nga xamee ne moo nekkoon ku ñuy wax léegi Orliac jamono boobee moo jiite woon société bu ñuy wax SPI. SPI jamono boobu moom Orliac it moo nekkoon maanaam mu adjoint ki nga xam ne kon mooy ki commandant bi nekkoon fii. Mu waxoon ak soxna Musli ne ko dama lay jaay magasin njaayum kumpa. Léegi mu ne ko lan? Mu ne ko magasin bee laa la bëgg a jaay, waaye magasin bi daal njaayum kumpa lay doon. Mu ne ko ah loolu wóoru de. Mu ne ko danaa la ci mën a wax leen ab jub sëng fa bu nekk boo xam ne mi ngi nekk ci état ak léegi 500 maanaam 5. Xam nga kon mu ne ko loo ma ko jaay? Mu ne ko 40,000, 200 000. Ñu wax soxna si ne ko loolu de bari na ca man yoruma ko fi mu toll nii, dama mbay mi rek laa yaakaar. Ñu waxtaan ci waxtaan ci ba dëppoo ci, mu ne kon mën naa la ko defal léegi 100 000. Xam nga kon léegi ba tey loolu baax na, waaye teewul ba tey 100 000 boobu xaalis la. Bi Yàlla dogalee ñu ubbi magasin ba, ñu fekk ci na ko tubaab bi waxoon ab jips bu nekk ci état ak léegi juróomi paquet 5, juróomi paquet 5. Xam kon léegi loolu kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi jips boobee nag nga xam ne moom la jënde woon ci moom la fekk ca magasin ba, moom la def ak xereñam, daal di dem fii ci Mbàkke Bawol gii, Amoon na fi léegi maanaam wëllëre tëgg, mu daal di ne leen damaa bëgg ngeen wutal ma ay lam. Xam nga jips ni mu dëgëre. Moom ci boppam moo indi technique boobu de. Moo damaa bëgg ngeen wut, ngeen tëggal ma ay lam nii, yett ko. Bu ko defee lam yooyu ngeen takk ci ak càll la. Bu ko defee càll la googee dañ koy xëcc ba mu tolloog machine Faber bi wala machine Arara bi. Mu def ñu yettal ko ko, mun leen dolli leen, ñu def ko ba muy juróom. Ca juróomi machine yooyu ca magasin bi la ko jëlee woon tegate ci. Léegi nag bi mu ñëwee ne léegi bu taalee jips bi, jips bi di bay. Orly yàgg mi nga xam ne moo ko jaayoon, bi mu ñëwee gis muy bayee jips, daf koo toog di xool ba mujj mu ne ko yaa yeewu, mu ne ko yaa ma gën a yeewu, ndax yaa defar oto. Ah, maanaam mu jublu si jins bi. Loolu ma balaa xaa koy jànge, mu jublu si jins bi. Bu ko defee mu ne ndax moom ci boppam jaaxal na leen. Nga xam ne bu dee bay, bu dee ji, comme wutal na ko ay lam yuy yoore, lam yi am na càll la, ba tolloog fi ñu war a lonk machine bi, na nga ci lonk, bu ko defee léegi kiy jàpp-jàpp. Nga xam ne juróomi buy dem, juróomi Faber ñooy ji, buy bay juróomi arara ñooy bay. Xam nga loolu kon technique la boo xam ne moom moo ko créé. Ci waaw, moo tax Orly yàgg moom mi ko jaayoon jips ba. Ca xam nga jips booba, maanaam bu doon ci jamono léegi auto luxe la. Booba auto luxe la. Kon technique boobu moo ko mayoon ci 1951 boobu mu mën a ñoral léegi 30 tonnes yoo xam ne ci maanaam ci gerte la. Soxna si it maanaam yemul foofu. Xam nga kon loolu rek doy lenn la ci li mu participer ci wàllu mbay. Waaye it benn, waaw, li mu, waaw, noonu la defee ci wàllu kii bi nga xam ne kon day mel ne bu doon suñ jamono ji day mel ne kon léegi maanaam jiitu na nit ñi, ab vision jiitu na nit ñi, ndax fexe na booba tracteur amagutoon ci Afrique ba ci ni ñu ko xame muy bay. Waaye moom fexe na ba jël jips boobu nga xam ne autolix la, def ko mu amee maanaam tracteur di ñoddi ay machine di bay. Loolu moo ko joxoon mu am léegi maanaam 30 tonnes yooyu mu mën koo bay ci 1951. Kon gis nga foofu kon yemul ci maanaam mbay mi, waaye ak xereñ goo xam ne kon maanaam jëfandikoo na ko. Loolu it gën naa amati firnde, ndax mag ñi nga xamee ne fekkoon na leen fi, dañ daan wax ne léegi xam nga fii ci kër sëñ Mourtala gi ci Ndaam ci séng googu amoon na ab arrêt gare, nga xam ne bu fi saxaar gi masaan jaar day taxaw. Mag ñi mu fi fekkoon nee nañ bu fekkee ne bu saxaar gi masaan taxaw, xam nga tool yi am na ci yooyu daa jëm si woon fii ci tëli bii bi jëm ci Sonatel bi, am na ci tool yi dafa jëmoon fële ca lasaruk sëñ Thierno Bousso ga. Bu ko defee nag bu xam nga raay bi mi ngi ci diggante bi. Léegi nag bu gaa kii bi saxaar gi masaan taxaw, nit ñi dañuy dar seen gémmiñ, ndax bu ñu gisee jips bi muy diri juróomi machine yooyu, ñu naan aw oto buy bay de ñu ngi koy soog a gis. Kon loola ba tey ñu jublu ci xamle xereñ goo xam ne ni xereñ na ko ci ba Yàlla dogal Yàlla may ko loolu yi. Bi mu ñëwee ba ci 1945, 46, xam nga wax nañ ne ci la demoon Njenn, ndax ci ndigalu sëñ Fallou ci la demee Njenn. Foofa lañ la wax ne foofa la tàmbale woon di bay. Kon foofu fekkoon na moo taw am xam-xamu mbay ba ni mu ñëwee 1951. Kon loolu maanaam doy na sëkk firnde ci ne kon wàllu mbay moom maanaam defoon na ci maanaam lu rëy loo xam ne nii maanaam lu mat di bàyyi xel la. Beneen yëngatu bi nga xamee ne beneen liggéey bi soxna Musi defaat ci wàllu commerce, dem na ci commerce. Commerce it ma ba tey daf ci def lu yéeme, ndax dafa am ku ñuy wax Kirimé yi. Kirimé yi ab tubaab la. Sëñ Moustapha Lo nee na ma sax yaakaar naa ne 2001 la faatu, 2001 la faatu. Maanaam kon mooy lettre la bi mu faatoo yàggul. Kirimé yi moomu ci boppam nag mooy ki nga xamee ne moo daan jox soxna si ab quantité boo xam ne ci ciment la mu daan ko jaay. Ab tonnage yu bëree bëri, maanaam mu di ko jaay, bu ko defee lam ciy am maanaam mu di ko kii, di koy maanaam comme niñ ko bokk xamee rek, mu ñoo xam dañu dëppoo woon. Waaye bu ko defee, bu ko joxee moom dana mën a jaay ba noppi génn ci. Foofu la tàmbali ak commerce am. Yemul ci loolu, waaye Kirimé yi mii ba tey mii ma la wax nii ne nga xam ne dañoo wax ne 1900 bu faatu, bu dee faatu it maanaam agsi na ci 2000, 2002, 2001 wala yooyu. Moom ci jëm boppam moo daan lebal, daana lebal soxna si maanaam ay farine. Farine boobu maanaam bu ñu demee ba ci wàllu maanaam industrie bi mu kii moom daana ko jëflante. Waaye li mu njëkk séq ak Kiram yi daal mooy wàllu ciment. Da ko daan jox ciment, mu soxna si di ci jaay di ci génn. Soxna si duggaane ci beneen domaine. Muy leen léegi maanaam li ñuy wax textile, mooy alxaslu wan nasj, mooy textile. Textile moom mag ñi ko fekkee yàggul sax, nga xam ne njaago ya mu daan jël di leen ràbbuloo, am na ñooñ sax ba léegi xam nañ njaago yooyu.
Waaye kon léegi maanaam la ca yéeme mooy moom ci jëmmi boppam moo daan nekk li ñuy wax léegi musammima bi. Mooy kii, mooy li ñuy wax léegi maanaam designer bi. Moom ci jëmmi boppam mooy nekk designer bi, ndax mooy ñëw ne kon siru rabal bi nañ ko rabbe nii, na am lii, sor bi na def nii, na am dessin bi, na am car bi, na am lii, na am lii, na am lii. Kon koo gis nga kon ba tey dafay daal di nekk beneen maanaam dimension boo xam ne kon amoon na ko ci wàllu métier. Yooyu ma ay njaago la daan jël léegi di leen fay, di leen dundal, bu ko defee ñu leen di rabal, mu leen di jox léegi plan ba ñuy ràbbe muy tasmim bi. Bu ko defee léegi lay gën a firnde ne soxna si ci boppam léegi ab designer la woon bu mag boo xam ne ni bu doon léegi yaa ngi koy tëkkaleeg ña gën a xereñ, gën a ràññeeku ci googu fànn. Maanaam keroog bi nga xam ne Sénégal ci lay am indépendance, muy kon léegi le 20 août 1960 ci lañ Sénégal am indépendance. Léegi maanaam napp ya nga xamee ne moom lañ doon teg di ko yóbbu léegi maanaam ca kii bi, ca table d'honneur ba. Léegi maanaam bari na ca napp yoo xam ne soxna Muslim moo joxe dessin ba, moo ko ràbb it ba tey. Ndax boobu fekk na mu amoon ak jaxasoo ak léegi ak Senghor. Nga xam ne kon la ci gën a yéeme mooy booba li nga xamee ne moo nekkoon drapeau Mali bi, muy kii bi, jamono Modibo Keïta ak Senghor, loolu nga xam ne moo nekkoon signe panafricanisme bi, lu mel noonu moom la soxna si defoon ci napp yi nga xam ne kon ci table d'honneur yi ci bari bari, maanaam ay made in soxna Muslim ma nga ca woon, te moo defoon léegi maanaam tasmim bi. Léegi loolu la ci gën a firnde, ndax wax day am firnde, mooy napp yooyu nga xam ne moom la soxna si joxoon Senghor ba ñu lal ko ci table d'honneur yi, ba ñuy dem, doomam bi ñuy wax sëñ Moustapha Abdourahmane Lo àndoon na ca, ku ñuy wax léegi Ousseynou Seck àndoon na ca, léegi ku ñuy wax it maanaam Mor Mat, waaw, ku ñuy waaw sëñ Moustapha la woon ak Ousseynou Seck mi nga xamee ne moo nekkoon rajo Dakar te ñu baree bari xam ko. Ñooñu ñoo ak ku ñuy wax Mor Matilo. Ñett ñii la soxna si yónni woon, maanaam ñu dem joxe maanaam yooyee ca fête de indépendance Sénégal ga. Ca 1960 la ñuy wax de, kon loolu xam nga kon yàgg na. Naka noonu ba tey ca dessin ya fa nekk yëpp it moom soxna si moo génn kii, moom design na yëpp moo ko génn. Kon xam nga kon fii kon firndeel la ci rek ne maanaam bu yóbbu doon qualité loolu kon du bokk ca ya ñuy lal ca table d'honneur yi, te moo joxe woon design la. Ñu ñëwaat ci beneen domaine, wax nañ la ñetti domaine yoo xam ne nii wax nañ la léegi mbay, léegi wax wàllu léegi commerce, wax wàllu textile, wax wàllu industrie. Xëy na industrie bu ñu ko waxee nag loola mooy lay xaw a doy waar, waaye yëngatu na ci wàllu industrie. Ni mu yëngoo ci wàllu industrie mooy 1958. Jamono boobu Senghor ñëw na fii ci këram gii nga xam ne moo nekkoon ci gannaaw, maanaam moo nekk ci gannaaw kër mag moom. Maanaam kër mag moom boo bàyyee benn mbedd, bàyyiwaat ñaareelu mbeddam, foofu la këram nekkoon ci soowu Tuubaa, ci kër mag moom rek, moom ñëpp xam nañ ko. Benn mbedd ngay bàyyi, ñaareelu mbedd ba mu fa ñu gënoon a siiwee ci Njaxate ngir soxna Sëñ Amsatu moom mu nekkoon foofu, ñu naan ko Njaxate. Foofu 1958 Senghor ñëw na fa. Jamono boobee sax mi ngi ànd ak Alaaji Baara. Bi ñu ñëwee ba foofu yi nga xam ne fa tey jii sëñ Abdou Salaam Jenn moo ko moom, gannaaw bi mu mujj ci loxol moom bu sa mooy fii fi sës rëkk ci kër mag moom rek ci coquillage boobu ak sump moo fi nekkoon. Foofu lañu taxawoon di xaarante ba Senghor ñu ba délégation bi ñëw, ñu soog a ñëw ànd dugg ci kër gi. Kon li ñu bëgg a wax mooy ay firnde yu leer a leer day lu am moo tax ñuy indi, ndax loolu élément yëpp day gën a dëgëral kii, moo tax ñu di ko waxaale. Bi mu ñëwee booba ay maanaam fekk na fa ay mbana, mbana yoo xam ne da daan toll ne doomu aadama, day tolloog nit ñi bi ñu toll ndax rëyaay. Gis nga kon foofu nga xamee ci kon gis nga ni mu amee woon dimension ak ubbeeku. Jamono 1958 nga am xalaatu mën a wut mbana gu toll ne nit, nga xam day toll ne nit ci guddaay. Sunu waajur waa ngi nii, lu bari fekk na ko ci. Waaw, muy firnde bu leer la. Nga xam ne bi Senghor ñëwee ba visité ba noppi, moom yëf yi daf koo jaaxal, ndax maanaam ni fi soxna si toll ak fi xalaat bi toll, jàpputoo ne am na capacité bu toll nii. Nga xam ne loolu yéemoon na ko ci lool lool. Jamono boobee kon ci la tàmbalee léegi maanaam créer couscous. Te gis nga couscous bi li ci yéeme mooy couscous bi daan jógee Maroc, ñu naan ko, ñu di ko wooyee couscous marocain. Bi mu ñëwee moom dafa xool de kii bi, grain bi, daan na ah, lii kay warees na ko mën a defar. Léegi nag léegi mu ne ca léegi jël farine bi ca, wax naa la léegi Senghor moo ko boole woon ak Mimra. Mimra le père, waxuñu Mimra bii maanaam sans culotte, baayam nag maanaam moom la Boobu Senghor dafa nekkoon actionnaire ci benn société bu ñu bokkoon. Mimran le père nag moo daan, maanaam Senghor moo nekkoon intermédiaire soxna Musli ci Mimran le père boobu, mu daan na ko jox léeg-léeg 20 tonnes ci farine. Xam nga kon kooku mi ngi doon produit 20 tonnes ci farine ci jamono boobee du nga xam ne Sénégal ba nit ñi bëreegul. Bu ko defee nag léegi 20 tonnes yooyu nag la daan jël ci farine bi di ci def léegi bëgg cee créer couscous marocain bi. Muy jël ci manière boppam di tay di weer, di tay di weer, di defaraat, di defaraat ba nga xam ne dem na ba mu jox ko maanaam typiquement couscous marocain bi ci pexe boppam. Bi mu noppee ci domaine boobu, mu soog a ñëw ci cere suuna ji. Daane léegi cere suuna ji moom maanaam couscous Touba la ko daan tudde. Muy kon kii mooy paquet bi léegi xam nga fi doon ni gaa ñi sax ñu ngi koy importé, waaye loolu moom moo ko fi njëkkee woon. Waaye xoolal la ci am solo rek mooy bi mu gisee couscous marocain bi néewul ne naa ci importé di ko jaay di commerce, daf ne naa jéem a def lanu def, jël kii bi quantité boobu ak qualité boobu ci Mimran le père léegi maanaam di ci def, di ci def, di ci def ba indi ci loo xam ne nii kon maanaam mujj na siiw ci lool. Kon xam nañu loolu ci ni mu produire ci wàllu industrie. Senghor moo nekkoon intermédiaire, wax nañ ko ci Mimran le père, mu daan ko jox 20 tonnes, mu di def bu mujj maanaam mu karewaat couscous Touba, muy cere Touba, muy cere suuna ji nga xam ne moom la ñu xam. Léegi la cay gën a firnde ne kon maanaam daana maanaam produit am da daan doon qualité ak quantité. Maanaam am na kero fête d'indépendance gi bi ñuy yóbbu napp yooyu, ñoom ñett ñooñu muy sëñ Moustapha Lo ak Mor Mati Lo ak Ousseynou Seck, sëñ soxna si boole wàll na leen kenn ku nekk maanaam ca convoi ba tonne boo xam ne nii tonne couscous marocain la ak tonne boo xam ne tonne couscous Touba la, ngir maanaam mu jëm ci wàllu participation ci wàllu réew mi. Kon koo gis nga kon yàgg teel naa joxe exemplaire. Fête d'indépendance gi nga xam ne ñëpp ko bokk, joxe na ci ay napp, joxe ca tonne couscous marocain, joxe ca tonne couscous cere Touba ci 1900 kii 60. Bi ñu ñëwee ba 1961, kon gis nañ ne mi ngi produire qualité bu baax a baax. 1961 jamono boobee Massamba Joxaane moo nekkoon kii commissaire au pèlerinage. Massamba Joxaane boobee ca boobee ñi ngi tukkee bato boobu, xam nga avion yi tàmbaleegul dem. Massamba Joxaane bi mu gisee loola, yàllaa xam xëy na da koo gisee ca fête d'indépendance, yàllaa xam xëy na daa def ay gëstu, waaye gis na ne cere ji baax na, ndax cere mën nga koo conserver lu yàgg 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 te du yàqu. Massamba Joxaane dafa ñëw ci soxna si def ci moom demande ne ko aj màkka gi damaa bëgg nga waajalal ma lu ñu aj. Te xam nga ne aj màkka 100 nit du ko def, 1000 nit du ko def, mbooloo lay doon, ci bato la. Ca bato bi xam nga ne du def 2 fan, du def une semaine. Kon ka mën a prévoir loo xam ne danañ ci mën a dem dikkaat ci, kooku xam nga ne kon daana boole qualité wa daana boole quantité. Qualité defal na ko Massamba Joxaane 1961, defal ko ko 1962, defal ko ko 1963, at moomee la bateau mujj départ ak avion tàmbali. Kon gis nga ne lam doon liggéey bari woon na lool, waaye àndoon na ak cellaanga, ndax lu toll na loolu nga xam ne ku ne cee jëfandikoo, kooku xam nga ne commande boobu kon maanaam bu teguwul ci yoon kenn du ko mën a kii. Naka noonu loolu nag taxoon na ba tey këram googu, këram gi mu daan defee kii bi, maanaam gi ñu daan liggéeyee loolu, kër gi day daal di mujj nekk industrie, ndax na ñeen ña ngay mooñ, ñeen ña ngay weer, ñeen ña ngay nangam ak nangam nangam nangam. Loolu moo taxoon tax na ay frais mi di yokkoon. Wax nañ ne gën jaa néew bu nit ñi néewee ba néew, bis bu set saaku ceeb lañ daan togg. Bu nit ñi baree léeg-léeg dañ dem bay sóor ñaari saaku ceeb. Loolu kon boo xoolee sëñ Lamine rek da ngay gis ne mi ngi ciy dimbale, waaye ndax booba Tuubaa yi, Tuubaa ju jooje du Tuubaa léegi ji nga xam ne boroom kër yu baree baree démb rek la am genn ku ci wax ne mun naa boo di wax dëgg yàlla ñu baree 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 bari moom fekk na ko, ndax moom nee na da bokkoon naa ci ñi daan mooñ booba xale la. Bu mosaan ñëw léegi maanaam bu mooñee ba noppi dañ koy tubal ci super, léegi mu daal ci bind Samadu, yàllaa xam lu mu ci jubloon wax. Bu ñëwee ne ko diw ko ta mu daan ah diw moom moo mooñ li, mu ne waaw, mu ne xuma am na nu ko doon ñaanal nu xoromu xoromu nga xam ne seede yàlla maanaam barki démb dong la am soxna su fekk woon loolu di ma nettali loolu ne ñu baree bari ci waa Touba jamono boobu daanañ ci suturlu. Boo defee kon léegi nag loolu moo tax gannaaw ay tonnes moom lay joxe, loolu it kon faaw fañ koy defare mbooloo war na faa ne. Loolu moo waraloon ñuy gën jaa néew ji nee nañ saakub ceeb wala ñaari saakub ceeb daanañ ko daaneel. Te la ca gën a yéeme ba tey ku liggéey ba noppi booy dem soxna see la war loolu ab reer.
Kon warlul na la yow sab añ, waaye warlul na sa waa kër it ab reer. Warlu gi mooy lan? Boo noppee da nga tibb loo xam ne ni boo demee maanaam ca ngay reere yaag sa waa kër. Kon loolu it xam nga beneen di maanaam beneen taxawaay la bu am solo boo xam ne ni léegi maanaam soxna si taxaw na ko fii ci wàllu bi mu taxawalee industrie boobee, muy kon ci diggante defar cerey couscous marocain bi ak defar léegi maanaam couscous Touba boobu. Bu ko defee loolu yi taxoon na moom ci jëm boppam jëloon na ay li ñuy wax ay dispositif, ay matuwaay ya mu laaj. Taxoon na am na ay oto yoo xam ne nii oto yi ñoo daan transporter li nga xamee ne kon léegi maanaam mooy kii marchandise mi. Wutoon na, amoon na léegi bu ñuy wax léegi benn 404 ku ñuy wax Ngagne Diop moo ko yore woon. Amoon na it benn Ford yu mag yooyu nga xam ne yooyu yii ñoo daan tax kii bi, ak beneen léegi Land Rover ak beneen 404. Land Rover bi Mor Mbaye moo ko yoroon. Léegi Ford bi ku ñuy wax léegi kii waa ku ñuy wax Ngagne Ndiaye moo ko yor ak 404 familial. 404 familial bi sax dafa mujjoon dañ koo sàccoon, maanaam yóbbu ko Gàmbi, mujjoon na kii sax, waaye maanaam loolu bokkoon na ci li ñu jubloo wax foofu mooy wutoon na ay dispositif ak i matuwaayam ngir marchandise am maanaam du taxawu fenn di dem, muy kon Land Rover boobu ak léegi maanaam 404 familial ak yooyu. Bi nga xamee ne it léegi loolu am na, mu ne ci industrie maanaam petit industrie bu noonu lañ ko mën a tuddee ci jamono boobee. Grand sax lay doon bu jamono, waaye bu doon léegi xëy na mën nañu ko waxee petit bu yu ndaw yi. Mu ne ci ba mujj Yàlla dogal maanaam mu ne naa yokk yëf yi, naa yokk jéego yi, ndax xam nga xel mi day nàcc, macha Allah. Jamono boobu am na ku ñuy wax léegi Pape Diouf. Pape Diouf boobu moo nekkoon directeur de la sécurité alimentaire. Pape Diouf la tuddoon. Léegi maanaam bu doon léegi kon mooy wasiiru siraaxa ci misaal. Pape Diouf moom bi mu ñëwee, soxna si négocier ak moom ab projet. Léegi maanaam Pape Diouf dem Allemagne négocier projet ba. Ba nga xamee ne dëppoo na ak Allemand yi, Allemand yi yebal fi ñetti Allemand ak ñeenti Sénégalais, juróom-ñaari nit la ñu woon, ñetti Allemand ak ñeenti Sénégalais. Ci jamono boobu kër Sëñ Fallou lañ daan fanaan. Bu ñu ñëwee léegi fee ñuy wax Sarsara, kër soxna Musi la woon, moom moo ko tuddee woon noonu Sarsara, mooy kër gi làngoog kër Maam Mor Mbàkke boo jëmee jaare ci yoonu Gede, maanaam ci wetu ay foofee. Tabax boobee léegi moom la bëggoon a def léegi ab industrie bu ñuy liggéey. Léegi bu Allemand yi bi ñu ñëwee, bi Pape Diouf maanaam négocier ak Allemand yi, Allemand yi ne dana ñëw def étude bi, ñëw kër Sëñ Fallou leen daan fanaan, bu ñu xëyee foofu la ñuy yendu. Bu ñu ñëwee def kii bi, bu ñu xoolee soq bi, bu ñu ko soqee léegi nuñ koy war a mën a soqee, bu ñu ko ak foofu bi muy cox bi, ak bu léegi bu ñu ko def, bu ñu ko arawee, ak léegi maanaam bu nuñ ko wax, bu ñu ko arawee ba noppi ñaata temps la mën a jël pour fendi. Ñu def seen étude ji yooyu yëpp, bind seen i kayit, delluwaat. Bi ñu xoolee jamono boobu projet bi mi ngi waroon nekk 280 millions, boobu lu xaalis la de. Ca booba maanaam ñi ngi soog a am indépendance, maanaam ñu dëppoo ca loolu, Pape Diouf dëppoo ca ak tubaab ya ak allemand yi, ñu delluwaat ñoom commencé di def nu ñu war a liggéey usine bi ak matériel yi yéen ci war a kii ci projet bi 280 millions boobu. Kon xam nga ne du projet bu ndaw, bu doon léegi ay milliards la doon. Biñ nekkee ci loolu nag, ñoom tubaab yi ñuy liggéey, ndax ko projet gouvernement la, ñuy liggéey, avant ñuy noppi ci la Yàlla dogal ne léegi Pape Diouf gannaaw yi mu jóge fi dem OUA ca Addis Ababa. Bi allemand yi noppee, bi ñuy ñëw, comme Pape Diouf moo ko kii woon, waaye xam nga état li ñuy wax continuité la. Waaye comme moom moo nekkoon suivi bi te nekkatu fi, bi mu ñëwee état bi jël loola daal di koy jox beneen. Am na ñu wax ne maanaam Grand Moulin bi ci Dakar, ñoom lañu barakallah, Grand Moulin boobu moom lañ jël jox matériel yi nga xam ne mi ngi amee woon ci commandement ak ci maanaam ordre soxna Musi ak Pape Diouf. Pape Diouf di mu sona dem OUA, soxna Musi it maanaam di xaar mu ñëw, état bi jël ko jox ko Grand Moulin de Dakar bi ngeen xam. Sëñ Fallou sax boobu waxoon na ko léegi ne ko nguur gi da laa nax, danañ ci ñëw ci kanam tuuti, da nga leen a war a porte plainte. Léegi maanaam sëñ Fallou, soxna Musi ne ko bàyyi naa leen ak Yàlla, bàyyi naa leen Yàlla, mooy muñ. Bu ko defee Grand Moulin boobu nga xam ne moom lañ la wax bi nekk ci yoonu Rufisque bi, xam nga doon nañ fi liggéey di doon di jéem a roy soxna si ci di defar cere yooyu nga xam ne moom la soxna si daan def. Cere jooju cere jàmbaar la tudd. Waaye booba léegi maanaam mooñ ga daf daan des, weer ga sekkaat ba daf daan des. Bu ko defee loolu moo tax bu ñu ko defee ci paquet yi, bu yàggee tuuti léegi maanaam day nëb. Bu ko defee léegi wala mu ënn, nga xam ne lu baree bari seen cere jàmbaar jooju dañoo mujjoon di wër maanaam baykat yi di leen ko jox ngir ñu di ko dundale seeni jur, maanaam xar yi ak yu mel ne ki noonu.
Waaye matériel boobee moom ci matérielu commandement bii ma la wax ne moom diggante Pape Diouf ak Soxna Musli ñi doxoon loolu. Loolu tax sëñ Fall doon ko wax ne nguur gi da laa nax, nasaraan yi sax la ko wax, daf ne nasaraan yi da laa nax, na nga leen war a porte plainte, mu ne ko bàyyi naa leen Yàlla. Xëy na mel na bàyyi Yàlla googee xëy na waaw ak loolu lépp it delloo gum delloo boppam ci Yàlla. Kon sëñ Lamine, li nga laajoon léegi ne kon soxna Musli gannaaw léegi xam wax nga ma ñeenti domaine, wax nañu ñeenti domaine ci loolu mu liggéey, muy ci wàllu agriculture, wàllu textile, wàllu commerce ak léegi wàllu industrie. Ndax loolu rek foofu la ay capacité am yemoon? Déedéet. Moom bokk na ci ñi nga xamee ne kon ab sufiyanke la, lu mu mën a doon ab sufiyanke la, te sufiyanke yi dañuy dox. Siyaaxatu Ibnu Mariama jooju Seydina Abdul Xaadir al Jilaani di wax ne bokk na ci ina tasawufa ala bunyaanin samaanun jooju Cheikh Abdul Xaadir Jilaani di wax, bokk na ci yem jox siyaaxatu Ibnu Mariama. Moom it daana dox di dox ci réew mi, ndax loolu dafa am lu muy tegtale ci sufiyanke gi, waaye dafa am it lu muy tegtale kon léegi maanaam ci diine ji. Ki nga xamee ne moo ko daan wommatal, maanaam moo nekkoon ab sëfooram, mu ñuy wax Mor Mbay Mbàkke gii la dëkk, sëtub sëñ Sayid Mbàkke mi nga xam ne bokkoon na ci ñi nekkoon ak Serigne Touba njaareem, ca Serigne Touba seede woon ci ne Sayid maanaam bokkul ci ñiy yàq. Sëñ Sayid Mbàkke moom maanaam Mor Mbay mi may wax ab sëtam la, moo daan dawalal soxna Musli otom boobee muy Land Rover ba. Dox googee bu daan dem nag dana ànd ak léeg-léeg mbooloo la daan àndal, ku ñuy wax Mbàkke Fall ca la woon, ak sëñ Baara Diop Fa Binta. Ba Baara Diop Fa Binta mi mbokk la ci sëñ Murtala mu ko jege lool, ak ku ñuy waaw maanaam moom ba Baara Diop Fa Binta moo sëñ Cheikh Fatako ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu ndey, sëñ Baara Diop Fa Binta ak soxna Seynabu, soxna Say Mborinka. Soxna Say Mborinka nag doomi sëñ Daam Abdourahmane loolu soxna Musi daan ànd ak moom. Léegi daan ànd ak léegi soxna Sooda Amar, daan ànd ak soxna Caara Sarr bu yàggul la nelaw, ak soxna Mbata Sow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne léeg-léeg convoi bi daana mat 15 nit, convoi am daana mat 15 nit. Xam nga kon loolu ba tey sars la, maanaam ndax ay frais da cee laaj, waaye teewul lépp moo ko daan yan. Dëkk yu bari daana fa dem, bu deen daana dem ci Daaru Salaam jatti foofu sëñ Seyid Mbàkke mii ma la wax ne surtout Tafsir Mbàkke Ndumbe la, te it sëñ Tuubaa ko yar boo wax ne Sayid bokkul ci ñiy yàq. Sëñ soxna si daana fa dem. Mor Mbay nee na bu masaan dem foofu àndal Daaru Salaam àndal, nee na bu masaan dem léegi sëñ Sayid xam nga ci sëñ Tuubaa ko yar, bu ñëwee jox gi ñuy joxe war ma, nee na bu soxna si toogee ci kaw ca gannaaw sàkket lay toog, soxna si di ko laaj ku baax ka nu mu daan demee, bu ko defee mu di ko nettali. Nga ne kon ci biir dox bi mi ngi gëstu wàllu xam-xam, ndax mag ñii moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon. Mor nee na teewe naa bu dul benn boo xam ne nii la bu ñëwee bu ko ganalee ba mu kii bi day dem ca gannaaw sàkket ngir sédd ko war ma ak kilifteef gi. Bu ko defee soxna si naa ko sëñ Sayid ku baax ka ba ngeen nekkee ku baax ba ko dee mu koy nett. Kon loolu li dafay dolleekuwaat ci bëgg gu ma bëggoon xam-xam ak xam-xam googu xam-xam ñoroon. Daana dem it dëkk yu bare bari fu ñuy wax sëñ Mor Ndiaye jatti, daana dem it léegi kii ci sëñ Mor Diouf daana fa dem, daana dem it dëkk yu bare bare daal ak Ngaay Mexe, yooyu yëpp Kajoor gi da ko daan wér, daana fa dem. Ak gëti yaaram daana fa dem, ak ay dëkk ngay ji ñoor ak Pikine ak ñaaga yi yëpp ay dëkk la, Mbul ak Sokeer yooyu yëpp daana fa dem. Fii dafa am ay bokk muy Ablaye Tàkko ak kii ay bokkam lañu. Louga yi daana fa dem, ci Ablaye Tàkko la daan dal, moom chef de canton la woon, bu yàggul sax la génn àddina, yàggul lool. Ak Ngaay Mexe ak moo kii Ngaay Mexe daana fa dal, kum daan dal maanaam Modou Fall ma jéeme. Modou Fall ma jéeme moo jur Abdou Karim Fall mi nga xam ne kon moo nekkoon wala réew sëñ Abdoulaye wi nu xam. Modou Fall ma jéeme soxna si daana kii daana demit Sagata mu di fa jiite màggal gu mag a mag a mag boo xam ne ni ak tàggaar ci li yëpp ay dëkk la, fu dee fekk sëñ Mor Jenn yëpp ak yooyu ma nekk noonu. Bu ko defee dëkk yu bari yi nga xam ne daana fa dem nag, dem gi daf daan am njariñ ndax dañ ko fa daan sosal ay tool di ko bayal. Bu ko defee kon bu ñuy waay bu mbay ma noppee daan mu dem fa. Waaye la ma Moor mu kii Mor Mbay nettali la ma ci gën a yéem mooy nee na soxna si daana dem ci ab dëkk ñu jox ko fa teraanga, teraanga ja du génn dëkk ba. Maanaam ci misaal su fekkonte ne léegi maanaam dafa demoon ci benn dëkk ñu ne ko Mbàkke day àllarba jaa ngi ne tool àllarba bi day kii yëw nañ ko ba noppi nangam la. Soxna si nangam jojee du ko génn waale dëkk ba li ci ëpp. Ma ne ko ah loolu nu muy demee, mu ne balaa génn buñ joxee seen addiya ba noppi, xam nga moo mi ngi ci loxoom. Bu demee ba yeewee day laaj ne ah waaw maanaam ku fi ami jafe-jafe.
Ñu ne ko am wala ku fi sumboon ngoro goo xam ne sotteegul. Bu ko defee ka fi sumboonu ngoro bu ñëwee wax ko soxna si mottali ko. Mu ne ku fi amoon bor yoo xam ne ni léegi maanaam bor ya kii na, kooka ñëw, nga xam ne noonu lay séddalewaat alal ji. Ku ñuy wax Mbàkke Fall nag mooy ki nga xam ne moom la soxna si daan dénk koppar yooyu, moo ko daan wattu. Waaye li ëpp ci koppar yi moom, Mor Mbay ma daan dawal ak moom, nga xam ne daana ko jege, nee na ma koppar yu ci baree bari daawul génn dëkk bañ ko joxe, ndax bala faa jóge dana laat ana ku fi am aajo. Aajo yooyu nee na noonu la ko daan laaje: ku fi tàmbali ngoro gu àggagul, ku fi am bor yu munta fay wala yu mel nekk noonu. Bu ko defee ku ci yëglu mu jox la la nga xam ne moom nga ci yàlla. Kon dafa mel ne dox bi nekkul ngir dox ngir tourisme kese wala ngir dox ngir xam kiimaan sunu, waaye ngir dox it ngir xettali mbindee fi sunu borom yi. Kon noonu la ko daan doxe. Dox na ci Kajoor, dox na ci Saalum, noonu la def ba kii jamono bi li tàmbali diggante 1945 ba 1958, diggante boobu yëpp daana ci dox. Daa Saalum yi daana dem, maanaam ko sunu maam la woon, moo jur sunu waajur yi, maam jaaja mbokkam la ba tey ci bu dee ci waatu Kokki. Daana dem Ñooro it ci ko Cerno Mouhamadul kii Cerno Ahmadou Ba, taalibu sëñ Basiir la, Poroxaan, xam nga moom maamam la fay seeti. Daana demit Saalum, daana demit Saalum sa kër sëñ Mor Xari Si, yooyu yëpp maanaam dafa nga xam ne kon ab doxkat la woon boo xam ne da daan dox ngir gindi ak it maanaam ngir jariñ doomu aadama yi. Sow yi daana fa dem, daana dem Ndakaaru, daana dem Ndakaaru, ndax boobu amoon na fa wëllëre bu ñuy wax léegi Yetu Déem Njaay. Yetu Déem Njaay moomu kon léegi maanaam ab wëllëreem la woon, ndax sunu boro su kii waa maanaam Yetu Déem Njaay doomu Ndar la. Sëriñ Tuubaa moo ko seexale woon nag soxna moom fa tàkku. Soxna Musi nag doon xeeñtu maanaam kii googee, doon xeeñtu seexale googee, moo tax mu fa daan dem di maanaam di nemmee ko bokk googee. Bu ko defee maanaam ba bokk kii loolu ba tey mi ngi dem, ndax it moom soxna Yetu Déem mii nga xam ne moom la ñu seexale woon nag maami soxna Musli, kóllëre googee ak wëllëre bi ba tey mi ngi dox ba nëgëni. Ndax ba ci kii li ci ëpp ci màggale soxna Musli ñuy def, Musli Géey moom mu nga xam ne sët la ci Yetu Déem, kooku daana ko faral di fekk, moom Belgique la féete. Maanaam li ñu ci jubloo firnde rek kon mooy ne kóllëre googee soxna si daan dabu ji Ndakaaru ca Yetu Déem, maanaam ñi nga xamee ne ñooy ay sëtam ba léegi maanaam ñi ngi koy jokkalanteeg ak sëti soxna Musli, te loolu joxoñu Sëriñ Tuubaa la woon. Naka noonu ba tey daana faral di dem ci penk bi it, maanaam Daaru Rahmaan gi sëñ Abdu Borom dër bi moom it ku wëllëreem la woon lool. Ak maanaam fu baree bari daal, maanaam ndax boo ko limee dëkk ay dëkk day gudd, waaye buñ la waxee ne dem na Kajoor, dem Saalum, léegi boo di wër ci réew mi dem ci dëkk teeru yëpp, diggante Kaolack, diggante Ndakaaru, diggante Ndar ak yëpp, fu ne amoon na fa ay wëllëre yoo xam ne dafa daan dem. Loolu yi la muy tegtale mooy kon ndekete moom it jëmm la joo xam ne nii kon xam na, ndax ku lu ëpp jéego rek dal daal ëpp xam-xam. Boo ko rawee ci téere yi mu raw la ci gis loo gisul, ndax jëmmi dox rek ab jàng la. Ko dee kon léegi kon da nga daan xam ne kon géeju na ci téere yi, waaye géeju na ci tànk bi it, muy kon dox na ci maanaam Sénégal, xamoon na ci lu baree bare. Kon loolu sëñ Lamine mooy li nga xam ne rek mën nañ koo tënk ci li nga xamee ne daa nekkoon na ci baxdu masiratiha, ci li mu daan dox ci réew mi ngir nemmeeku doomu aadama yi. Waaye da nga gis ne it dox ba it doxum njariñ la ngir xettali ak wàllu doomu aadama yi ci yi nga xam ne teraanga duñ ko masaan joxe ci dëkk, néewaana lu mu fay lu mu fa dul bàyyiwaat la ci ëpp. Kon ma ngay xettali ñooña. Léegi nag li nga laaj ci ne waaw, ndax dafa mel ne yow ba nga tàmbalee ba léegi yaa ngi wax ci soxna Musli dame d'affaires, yaa ngi wax ci soxna Musli voyageur, yaa ngi wax ci soxna Musli yooyu, waaye ndax kon ndax moom ci loolu la nekkoon ba jaamuwul Yàlla? Ah kay.